Jërë ngeen jëf, ami internet, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu également fii ci Thiès Info, Sénégal Info. Jaajëf, macha Allah, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Mbokk yi nag, saa su waxtu wi ñu toll nii tembe jotee rek, dañuy dem seeti ñi nga xamante ni ñoom ñoo di borom xam-xam yi, ndaanaan yi nga xam ni tarkal la ñu Yàlla may la ñu doon. Kenn ci ñoom nag di woo ci turu Oustaz Babacar Mbaye, moom la ñu fas yéene seqal waxtaan ni ki tey, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di lii nekk sunu kanam di CAN bi, waaye itam jàmmi réew mi. Du ñu bàyyi leen, dañ koy bàyyi mu nuyoog askan bi. Salaamaaleykum.
Allahumma salli ala nuuril anwaar wa sirril asrar wa tiryaaxil axyaar wa miftaaxil baabil yasar, saydina Muhammadin al muxtaar wa alihi athaar wa asxaabihi al axyaar adada niamillahi iftaalihi. Sëriñ Fall, maa ngi lay ziar bu baax, di ziare waa Sénégal Info, di ziare techniciens yi ma jàkkaar lool. Di la sant, di la gërëm, maa ngi lay delloo kàddu.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow. Man a yow Thiès Info ba Sénégal Info, loolu yombul tarkal la. Fi mu toll nii tembe, sëñ bi, xam nga ne ñu ngi ci CAN bi. Ñu ngi ci CAN bi.
Ci CAN bi, waaw, Coupe d'Afrique bi, waaw.
Ah, xam nga ko.
Waaw, maa ngi ci, waaw.
Ah, da ngay seetaan.
Maa ngi koy seetaan, maa ngi koy xool bu baax sax.
Ah.
Waaw, may xool football de.
Ah.
Waaw.
Yaa ngi seetaan gaynde yi.
Sama passion la quoi, football. Waaw, lu ma bëgg la, te dama bi may nekk ndaw. Bon, daanaa football tamit. Daanaa football, waaw, daanaa football. Te puis amoon naa ci may, xarañoon naa ci trop sax.
Ah.
Waaw, mais xam nga rek, suñu borom moom bu la soxlaa, bëgg laa liggéeyloo.
Dëgg la.
Faaw rek mu effacé yu bari daal.
Macha Allah.
Mais lu des ci man la ba tey, moo tax toujours dama koy xool.
Da nga koy xool, da nga koy xool, macha Allah, gaynde yaa ngi.
Hubbul watan minal iman.
Mooy lan?
Bëgg sa réew dafa bokk ci ngëm Yàlla. Sénégal mooy suñu réew.
Wallaay.
Voilà.
Xubbu watal minal iman. Kon nag doomu yaay Yacine Mor, nañ bëgg li nga xamante ne mooy suñu réew, ndax lu ama am solo la. Gaynde yaa ngi ci CAN bi, ci koo xam ni Yàlla dogal na xam-xam nekk ci yéen. Lan nga ñuy wax rek ci gaynde yi, naka lañ ko mën a waajee? Waaj nañ ko sax ba agsi nañ demi finale, également quart de finale. Ñu nag Mali, bu nu paree demi finale, finale, ñetti match yooyu, noo ko gisee ni noonu lañ ci war a taxaw?
Xanaa ñu concentré wu rek, parce que tamit concentré wu, gën a te gën a liggéey ba pare aussi, ñu bañ a woyafal benn adversaire. Xam ni fi mu ne nii, fi ñu toll nii ci stade CAN bi, équipe yépp ñoo yem. Waaw, ñu gën a jël mbir mi au sérieux, ñu xam ne tamit match bi ñuy def ak Mali, derby la, ndax dafa nekk dëkk, ñaari dëkk yoo xam ni dañoo front, dañoo jegente, dañoo sësaloo daal. Kon nag wax dëgg Yàlla, ñu bañ a sous-estimer Mali. Gën koo fonk, xam ni football amul logique. Waaw, ñu gën a préparer suñu football bu baax.
Macha Allah, football amul logique, waaw, waaye waa Mali fi mu toll nii tembe, ñoom dañoo taxaw temm ci gagné Sénégal. Dañuy wax sax bay àgg ci affaire xërëm ak yu ni mel. Loolu lan nga ciy wax ci koo xamante ni Yàlla dogal na nga sori lool ci alxuraan, di ci bind également?
Xam nga loolu pour jéem a wàññi adversaire bi rek la. Mais lépp mbir Yàlla ko yor.
Dañuy xërëm, waa Mali dañuy xërëm.
Dañuy xërëm, waaw. Sénégal tamit aussi am na ay xërëmkat. Waaw, fépp fépp xërëmkat fépp la ne. Mais tamit lu baax aussi fépp la ne. Waaye nag man zanna gayra llahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. Ah, képp ku njort ni am na leneen lu mën a jëriñ wala leneen lu mën a lor lu suñu boroom, mais kooku ci problème lay nekk. Ndax lépp, sëñ Fall, ci Yàlla la ne. Te Yàlla moom, ku ko ñaan te sellal sa ñaan, Yàlla may la. Wallaahi wallaahi.
Kon
te nag te alxuraan aussi moo kawe lépp. Ndax wa man yaxshu an zikri rahman nuqayyid lahu sheytaana fa huwa lahu xarinun. Képp ku fi bàyyi alxuraan woon ko ginnaaw, Yàlla moo lay lëkkaleeg seytaane. Foo jaar rek seytaane ngay àndal, te li ngay bëgg doo ko am. Kon lépp mi ngi ci seytaane, lépp mi ngi ci alxuraan.
Est-ce que Macha Allah.
Lépp mi ngi ci alxuraan.
Kon fi ñu toll nii daal, ñoom bu ñu jógee jublu seeni xërëm, yéen ngeen jublu, jóg jublu ci alxuraan ji, Yàlla mun na def.
Alxuraan moo dépassé lépp, moo daaneel xërëm ya nekkoon Màkka.
Wallaay dëgg.
Diggante yonent beeg yéefar yi.
Wallaay.
Ah, moom xool Cheikh Ahmad, xool nitu Yàlla yi fi jaar. Boo demee Lambaay, ah, ay ceddo lañ woon, ah, ay xërëm lañ daan jaamu. Boo demee Siin, ku fa nekkoon buur Siin. Xoolal tey, ah, xoolal tey, xoolal tey Cheikhub Cheikh Ahmadou Bamba la. Xaadim Rasul. Mu jóbbu ko ci l'islam. Kon l'islam moo surpassé lépp. Inna diina inda Allahi l'islam. Wa man yabtaxi xayra lislaami diinan falan yuqbal wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Képp ku fi bàyyi l'islam, bàyyi fi alquran, mais da ngay perte, da ngay perte, da ngay échec. Kon lépp mi ngi ci alquran.
Macha Allah. Kon daal mun nañu wax daal ni gaynde yi, gaañ yi nga xamante ne ñoo leen di ñaanal, bu ñu laal xërëm.
Nañu jël lépp.
Avertir leen, waxal ak ñoom.
Nañu jël lépp bàyyi ci Yàlla, téye alxuraan, ndax lépp mi ngi ci alxuraan. Maa faratna fi kitaabi min shay'in. Yàlla nee na sàgganuma, lépp mi ngi ci alxuraan. Alxuraan moo ëpp lépp doole, ndax day tanzilu min rabbil alamin, ca Yàlla la jógee, te li Yàlla jógee moo ëpp doole li nga xam ne nit moo ko sos ci kaw suuf.
Wallaay wallaay.
Waaw, kon lépp mi ngi ci alxuraan. Te nag réew Sénégal réewu lislaam la. Xool nit Yàlla yi fi jaar yëpp, xool yi fi wàcc yëpp, lépp ñëpp dañoo liggéeyal alxuraan, liggéeyal suñu boroom, liggéey topp sunna yonent bi, ba tey Yàlla may leen ay dëkk yoo xam ni dëkki leer la.
Kon secret bi pour ñu gagner Mali, gagner sax ba gagner demi-finale bi, ba dem finale bi, jël ko indi ko comme ni ñu ko defee woon ci compétition bi nga xamante ni ci lañ ko jëlee woon ci 2022, secret bi lan la?
Secret bi daal mooy ñun ñëpp ñu àndandoo, jàppale, nekk ci ginnaaw équipe bi, jàppale ko. Ñi nga xam ne ci wàllu ñaan lañ nekk, ñu ñaan Yàlla, ñaan ci alxuraan, téere Yàlla bi, ñaan ci li nga xam ne moom la fi yonent bi bàyyi woon sallallahu alayhi wa sallam ak nit ñu baax ñi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yor wàllu football bi tamit, ñu gën a concentré wu, gën a liggéey, bañ a sous-estimer adversaire bi. Yàlla dinañu may ndam, incha Waaw.
Yàlla dinañu may ndam. Ah, incha Allah. Kon daal gis ngeen daal.
Man moom ci sama mbiru bopp, suñu borom jox na ma loo xam ni bi ma nekkee fële ci Makkatal Mukarram ci Jidda, nitu Yàlla bu mag moo ma ko jox ni ma loo ci bëgg a def mën nga koo def, mën nga cee fal nit, mën nga cee follu nit. Waaw, wóor na Yàlla.
Loolu ñaan gu nangu la.
Waaw, ñaan gu rëy la, te bëgg naa ko jox Sénégal, ndax ñun amuñu dul Sénégal.
Loolu aajo ju faju.
Waaw, aajo ju faju la. Aajo ju faju.
Mais équipe bi instant bi soxla nañu ay ñaan, parce que ku ne xam ne yeneen dëkk yëpp dañuy ñaan également. Kon ñun itam soxla nañ ko. Léegi naka la ñuy def ba jot ci ñaan googu?
Ñaan waaw, léegi nañu jël samay coordonnées rek. Bu ñu jëlee samay coordonnées, sollicité ma. Wax dëgg Yàlla, li ma yor yéenewuma ko kenn ku dul Sénégal. Ma jox ko waa Sénégal.
Te bu boobaa ndam li dina ñëw.
Day ñëw, ndax ki ma ko jox boroom xam-xam bu mag la. Cheikhu sëñ Modou Moustapha Mbacké la, taawu Sëriñ Touba. Moo ko joxoon secret boobu, te fam ma ko joxee nag, mag ma ko joxee ca Makkatal Mukarram ci Jidda.
Du Sénégal mais Makka.
Makka la ma ko joxee, ñun ñaar ñu daje fa, mu jox ma ko. Ma liggéeyal ko ba mu gërëm ma foofu, mu jox ma ko.
Mu jox la ko.
Waaw, te maa ngi koy jëfandikoo di ci am ndam. Waaw, wallaay. Su ma ko defalee waa Sénégal, Sénégal day duma Mali, waxuma sax seen Mali, mais day jël Coupe d'Afrique Da koy jël.
bi. Day jël coupe bi. Mais oustaz, loolu looy xaar?
Waaw, loolu kañ damay xaar ñu sollicité ma. Maa ngi leen di ñaanal nag, mais loolu moom faaw waa Sénégal sollicité ma.
Fédération bi, staff bi, gars yi, état bi. Faaw ñu woo la.
Ñu woo ma.
Waaw.
Ma liggéeyal leen ko.
Nga liggéeyal leen ko, te bis boo leen ko liggéeyalee ndam dina ñëw.
Dañuy jël Coupe d'Afrique, Coupe d'Afrique day ñëwaat Sénégal.
Macha Allah, macha Allah. Ah, kon gaa ñi ñoo ko déggandoo. Mais oustaz xam, en tout cas daal ñun ñu ngi xaar nga ñaan pour affaire yi ñëw, bu ñu sañoon aussi tamit.
Ñaan mooy lépp. Ñaan mooy lépp. Isi du'a yanfaxu mayta fi xubur wa yanfaxu xayy wa yujibul ujur. Waxuma sax kuy dund, mais ku faatu sax ñaan da koy fekk fa mu tëdd, décanté situation. Est kiy dund nag ñaan day faj ay aajoom ba pare yëkkati ay darajaam. Waaw, ñaan dafa kawee. Tey si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laysa shay'un akramu inda Allahi min du'a. Nee na amul fa Yàlla lu fa gën a tedd ñaan ca Yàlla. Ñaan mooy lépp.
Macha Allah.
Nag te nag addu'aa silaahul muminin. Ñaan mooy gànnaayul jullit.
Mooy gànnaay.
Ñaan mooy gànnaayul.
Kon faaw ñuy
Waaw, bu ñu ñaanee Yàlla rek, incha Allah Sénégal dina duma Mali, incha Allah.
Sénégal dina duma Mali. Waaw, gaa kon ñun ñu ngi sukkandiku ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ni nga ko waxee, waaye suñu mag ñu baax ñi ak yéen ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ngeen xam tey jii, bu fekkonte ni gars yi ay sarax nga leen di digal, lan lay doon? Lan lañ war a saraxe mu moo baax ci ñoom? Lan lañ warul saraxe? Lan leen di wax?
Waaw, loolu dañuy def listixaar, def riyaada, mën a xam Sénégal ban sarax lañ ko war a defal pour mu jël ndam li. Waaw.
Te yow boo tëjoo loolu ñaata kii?
Waaw, non, loolu bu ñu tëjoo benn guddi rek mën a xam saraxam.
Kon tey jii ci guddi gi.
Tey ci guddi tey bu ñu tëju woon, bu ñu xëyee suba xam nañ sarax bi nga xam ne bu ko Sénégal defee daal di duma Mali, incha Allah.
Même bu dul Mali sax, demi finale beeg final
day jël coupe bi lépp sax, day mën a duma Mali, dem demi finale gagné, jël fi coupe bi, duma final, indi coupe bi Sénégal. Dañ koy xam lépp.
Waaw, mais ñaan googu ngay wax, dafa am un jour ma toog ak benn waay buy wuyu ci turu Thierno Moussa Sow. Atum 2022 dafa ñëw fii sama plateau ni ma bu ñu ma joxee jaasi, Jaasi boo xamante ni xëy na mus na def dara. Jaasi boobu buñ ma ko joxee, mun naa fexe ba coupe bi ñëw Sénégal. Te macha Allah, lijjanti woon na, ci dogalu Yàlla, coupe bi ñëwoon na Sénégal. Léegi yow, ñaan gi ngay wax noonu, ci lan lay sukkandiku? Luñ lay jox la nga téye, wala woo lañ lay def rek, wala dafa am benn objet boo xam ne dañ koy jënd jox la, nag lay doon, xar lay doon, lan lay doon?
Waaw, léegi
il faut ñu xam, il faut tamit Sénégalais yi xam ñaan gi nga xamante ni wax dëgg boo ko ñaanee gaynde yi ñëw. Waxuma nga wax ñaan gi nii lañ koy defee, mais nga junj bu ko defee xel yi daal.
Waaw, loolu bu ñu ko defee, bu ñu ko defalee, xam nga wax naa la léegi nii, bu ñu ko defalee listixaar, fanaanoo ko, fanaanoo mbir mi, bu ñu xëyee dañuy xam lan mooy doon sarax bi. Waaw, dañuy xam lan moo doon sarax bi. Parce que boo xëyee rek ni lii mooy sarax bi te tegoo ko ci xam-xam, loolu lislaam da koy bañ. Waaw, da ngay tëju. Boo xëyee suba mën a gi xam lan mooy sarax bi nga xam ne Sénégal bu ko defee mën a am ndam. Loolu la daal, incha Allah.
Mais ñaan gi moom yaa ngi ko téye.
Ñaan gi mi ngi ak man.
Assuré na.
Ñaan gi moom mi ngi ak man.
Pour ndam li ñëw.
Waaw, mais sarax bi moom faaw nga fa def fanaanoo pour mën a génne sarax bi, incha Allah.
Mais am na ay sëriñ yuy wax ni Sénégal mënatut a jël ko, ñooñu loo leen di wax?
Ah, déedéet, Yàlla moo yor lépp. Ah, te Sénégal am na effectif boo xam ni, am na équipe boo xam ni, waxuma la sax Coupe d'Afrique, mais mën naa jël sax Coupe du monde. Waaw, Sénégal mën na jël sax Coupe du monde bu amee ñaan.
Ñëwoon ci yow.
Ah. Bu amee ñaan, mën na jël sax Coupe du monde. Sénégal du mën a Angleterre. Su ma ga Sénégal du mën a Brésil.
Du muy métti.
Ah, du ma ah. Kon Sénégal kan moo ko mën a freiner? Bu amee ñaan mën na gagner ku mën doon.
Ah.
Wallaay.
Kon bu ñu ñëwee ci yow, Coupe d'Afrique dina ñëw te itam bu ñu demee Coupe du monde.
Mën na am résultat bu mag, incha Allah. Mën na duma France.
Ah, Oustaz Babacar Mbaye nee na bu ñu ñëwee ci moom, Coupe d'Afrique bi dina ñëw ci réew mi. Bu ñu demee Coupe du monde, waxuma la France waaye yeneen équipe
ñaan bu ñuy wax ijaabun maanixun.
Waaw, yaa ngi ñëw, yaa ngi maye ñaan nga. Ñëwal.
Ijaabun maanixun, su ma ko liggéeyalee Sénégal, ñu jël, ñu duma Mali, jël Coupe d'Afrique.
Ija.
Ijaabun maanixun, ijaabun maanixun, ñi ngi koy liggéeyee tabaaraka lazi bi yadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir ba mu yegg. Ak xaatimu yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam. Ak ay ismuy jalaal lay àndal. Kooku bu ma ko liggéeyalee Sénégal, ku ma ko mën a liggéeyal da nga am ndam. Moo xam Sénégal la, moo xam kuy wut place la, moo xam kuy wut kuy bëri la, moo xam lu mu mënti doon rek, ndam ngay am. Su ma ko liggéeyalee Sénégal, Sénégal day am ndam.
Est-ce que waaw, kon nag.
Waaw, day ànd ak tamit jaamixul kubra.
Ah.
Beneen ñaan gu rëy la, jaamixul kubra.
Mais yow ñaan yi da ngaa yor say tur yi ñaan say yaa koy wutal tur yi yaa koy wutal Tur yi noo koy xamee?
Déedéet, maanaam loolu loolu lasraar la. Loolu Lasraar la, xam-xamu lasraar la, da nga koy jàng.
Est-ce que macha Allah.
Dama la koy liggéeyal jaamixul kubra ak ijaabul maanaxul, Sénégal am ndam jël Coupe d'Afrique.
Mais baat yi ngay wax ni am na ñu ko xam, ñu ko dégg.
Am na ñu ko xam, ñi ñaan ñëpp xam nañ ko. Xam nañ ko.
Macha Allah.
Xam nañ ko parce que lasraar la. Waaw, ñëpp ñi ñaankat yëpp xam nañ loolu. Waaw, xam nañ loolu, mais su ma ko liggéeyalee Sénégal, Sénégal day am ndam.
Est-ce que kon nag ñu ngi lay xaar, ñu ngi lay xaar.
Nañ ma sollicité rek.
Nañ la sollicité.
Waaw, bu ñu ma sollicité, Sénégal day sax. Sénégal am na effectif boo xam ne, équipe boo xam ni ku ko ñaanal mu am ndam. Parce que équipe bi mu yor, man mën naa wax ni ñoo gën équipe ci Coupe d'Afrique.
Mais yow en tant que Sénégalais, waroo mën a jóg rek dem toog, li nga am yépp nga def ko ci, nga ñaan pour ndam li ñëw.
Waaw.
En tant que Sénégalais, wala da ngay bañ a ñaan keneen deeni mooma wala.
Xam nga ñaan Xam nga ni doomu aadama, l'islam ak sëriñ ak da ngay xaar ba ñu woo la.
Comprendre ma, waaw.
Waaw, parce que boo jógee rek porté wu volontaire di def, day mel ni yow da ngay ngistal. Mais boo ñëwee, bu ñu la sollicité nag, nga yéene leen seen xam-xam, jox leen. Waaw, noonu la daal. Loolu moom loolu la, ndax ijlaalu aalimil amal ijlaalu rabbul arshi fi ma qad nuqil.
Allah akbar.
Màggal boroom xam-xam, ah, kooku mooy màggal Yàlla.
Dëgg la.
Te xam-xam dafa am dayoo. Hal yastawi lazina ya'lamuun wa lazina laa ya'lamuun. Yàlla moo ni yemalewuma ki xam ak ki xamul. Boroom xam-xam dañ koy màggal, dañ koy teral. Bu ñu ñëwee teral ma, jox ma, considéré ma, jox ma sama dayoo, li ma am ci Yàlla am ko ci xam-xam, ma jox ko sama dëkk.
Mais war nañ la mën a boole de, bien vrai que c'est sûrement gars yi war nañ yóbbu ay sëriñ kan ba ainsi de suite. Fi toll nii tembe weesoogul.
Non, weesoogul. Mën ngaa toog fii sax def loo xam ne ñu nekkaan ba duñ ko def. Waaw, ndax ñaan fépp la mën a egg, fépp la mën a yegg. Mën ngaa toog fii liggéey loo xam ne ña ànd ak équipe bi dem, nuñ koy waxee ti Maroc, mënuñu koo def parce que Yàlla moom dafa universel.
Maroc.
Mbiru Yàlla dafa universel. Waaw.
Te mën ngaa toog fii def loo xam ne.
kon nag Def loo xam ne ña fa nekk duñ ko def.
Ah waaw. Mais secret bi lan la?
Waaw, loolu mooy rek nga boo sellalee.
Surtout.
Ragal Yàlla.
Dëgg la.
Ah, ñaan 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 suñu boroom, foo mën a ne Yàlla faj sa aajo. Ndax inna lazina lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alim walaw afna funoon. Gaa yi nga xam ne ragaluñ Yàlla, donte jeexal nañ fànni xam-xam yépp, ah, dañu borom xam-xam. Yàlla ki mu jox, ki mu wax ni mooy borom xam-xam, mooy ki ko ragal.
Kon yow doo xërëm.
Non, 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 man duma xërëm. Man ci Alxuraan rek lay ak turu Yàlla.
Doo rendi jéggi. Kon doo rendi.
Walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Yàlla nee na ñeel na ma tur yu rafet yu sell, dee leen ma ci ñaan.
Kon yow doo rendi jéggi.
Man moom, man duma def yooyu daal. Man damay ñaan ci Yàlla, ñaan ci Alxuraan ak turi suñu Waaw, yooyu duma ko def.
Doo suul luy dund. Yooyu doo ko def.
Yooyu wax dëgg Yàlla loolu baaxul.
Da ngay bind rek.
Damay bind Alxuraan.
Est-ce que
Damay turu Yàlla, sikkar turu Yàlla. Waaw.
Mun na lu ne. Barki Sëriñ.
Loolu laay def, ci loolu laay def am ndam. Waaw, loolu la. Mais man duma jabar daal.
Doo jabar mooy.
Duma rey tamit bakkan.
Waaw.
Ngir mën a am résultat.
Mais di nga génne sarax.
Waaw, donc sarax dafa baax.
Waaw.
Ah, sarax. Sarax moom dafa mën a defar lu ne. Waaw, jaam bi dafa war di defar sarax, di def sarax. Sarax day yokk, day guddal fan. Day fank 70 ñaaw.
Ah.
Waaw, sarax. Sadaxa dafa am solo. Day joxe longévité, day joxe wërsëg. Waaw, day guddal fan. Day lay musal ci musiba. Waaw, day yëkkati daraja.
Est-ce que sarax baax na?
Waaw, li muy def ci nit dafa bari daal.
Saraxe waay.
Waaw, sarax dafa baax. Waaw, nit dafa war di saraxe.
Macha Allah.
Am na Dafa baax.
Macha Allah, sarax lu ama am solo. Mais nit ki tamit, pour nga saraxe, il faut nga xam li nga war a saraxe.
Waaw, mais maanaam waaw, loolu looy gëstu la, mooy li ma la wax, da ngay def listixaar, fanaanoog mbir mi, Yàlla jox la tegtal ci mbiru équipe nationale Sénégal wala ci mbiru Serigne Fall Damel.
Loolu ci lan lay dépendre? Si rawaan yi
Ah, nga wax ko ni ko nangam ak nangam ngay def sarax. Waaw, loolu.
Waaw, mu waruma tëb tëb rek saraxe leen.
Mais nag Yàlla di nga toll foo xam ni des fois waxoo dootul sax jar ngay dugg xëlwa wala ngay def listixaar. Da ngay toog ba caag rek am yëg-yëg ci Sëñ Fall, ah, suñu borom def communication direct ak yow. Loolu lañ naan ilham, mooy inspiration divine. Waaw, jox la inspiration Sëñ Fall ni Sëñ Fall da neel Sëñ Fall mu def lii ak lii. Kooku nag gaa yu baax yi Non, loolu gaa yu baax yi, Yàlla mooy jël mbiram sànni ko ci xol bu sell.
ci gént ngeen koy dégg.
Waaw, moo loolu mooy inspiration di, mooy ilham, mooy inspiration divine. Xam nga révélation mooy wax yu. Kooku c'est l'apanage des prophètes. Wax yu moom yonent yi rek ñu ko moom. Mais nag nit ñu sell ñu baax ñi nag dañ leen di ilham. Dañ leen di ilham.
Dañ leen di ilham.
Ilham mooy inspiration divine.
Inspiration divine.
Inspiration divine.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Loolu am na, loolu am
Am na solo, waaw. Loolu nag ci jaamu Yàlla, sellal, ragal Yàlla mooy tax nga egg foofu. Voilà, am na benn nitu Yàlla bu ñu naan Abu Zayd Bestami.
Abu Zayd.
Zayd Bestami ku bari woon xam-xam la, ragal bi muy ay aji Màkka, Kaaba gi dafa génn Màkka ñëw di ko teeru. Xam nga ni kooku ku yéeme la.
Est-ce que
Am na benn femme, benn mère boo xam dafa feebar, yónni doomam ci moom, mu ñëw fekk ku muy julli. Xale bi taxaw lu yàgg, ah, mi ngi ci julli gi, xale bi delluwaat fekk yaayam wér. Avant biir xale bi ñëw xam na li tax a jóg xale bi, mu ñaanal xale bi, mu ñaanal mère bi ci julli gi. Bi xale bi delloo fekk yaayam toog wér peng.
Te yaay ji daa feebar.
Te daa feebaroon ba yónnee. Te bi mu ñëwee mi ngi ko fekk muy julli.
Kooku docteur.
Waaye Yàlla xamal na ko ni xale bi mu yónni, mère bi da koy yónni ngir mu ñaanal ko.
Est-ce que
Waaw, loolu mooy ilham, mooy inspiration divine.
Inspiration divine.
Kooku nitu Yàlla bu mag la woon.
Waaw, mais yow foo jàngee?
Man maa ngi jàngee Sénégal, bitim réew, Makkatal Mukarram, Medinatul Munawara, Jidda. Waaw, wër naa àddina daal.
Est-ce que Macha Allah, te lépp njàngum mbindum alxuraan la.
Soo ko ñëw toog daal. Alxuraan rek, waaw.
Sunguf ak reen yooyu.
Man ma sunguf nag am na nag alxuraan, sunguf yoo xam mën naa ànd ak moom. Comme ngeer. Ay kii.
Xay.
Xasum xay. Yooyu am na, mën na ànd ak alxuraan.
D'accord. Léegi joueur lan lañ war a sangoo?
Waaw, nañ ma seet si ba wax leen ko.
Waaw, mais xanaa bu dee xasum xay lañ war a sangoo.
Waaw, xasum xay baax na ndax dina mus la ci cat.
Sadio Mané wuyu leen.
Waaw.
Dina musle tamit ci ay pexe.
Li ngeen war a sangoo.
Waaw.
Comme lan?
Waaw, mën na bu ñu bindee wa in yakadu lazina kafaru la yazligunaka bi absaarihim lama samiu la zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa ila zikrun lil alamin, ñu boole ko xasum xay ak suratul fatiha, di ko sangoo, lépp lu ñu def ci ñoom, Yàlla dina ko dindi.
Kon mën nañ ko sangoo avant match bi?
Waaw, mën nañ ko sangoo.
Gars yi, dimbali leen nu sangoo li mu wax.
Wala nga bind Wala nga bind ñaanu Umu Musa. Umu Musa aussi day toj lépp liggéey boo xam ne day nekk ci doomu aadama.
Umu Musa.
Waaw, Umu Musa ñaan gu yéeme la.
Loolu tamit ñoom dinañ ko mën a bind.
Day dindi jabar, day dàq jinne, day dàq rab, Yooyu yëpp lay dindi.
Gànn gay koy bind, xam naa. Xam naa loolu gànn gay koy
Day tamit dindi koo xam ne dafa jommi. Boo ko bindalee ñaanu Umu Musa moom tamit mu daal di dañ.
Mu dañ.
Day dañ.
Kon gars yi, bind leen lim leen wax, ngeen sangoo ko avant match yi nga
Kenn du la mën a téye, kenn du la mën a téye.
Kenn du leen téye.
Sénégal nañu ko wut.
Ilimaan Ndiaye dafa mel dañ koo
ñaanu Umu Musa ak wa in yakadu lazina kafaru, boole ko suratul fatiha ak tamit bu ñu ko defee rek, Yàlla dina leen Ak xasum xay wala ngeer dafa baax.
Xasum xay. Ilimaan Ndiaye dafa mel dañ koo téye, dañoo téye tànk.
Waaw, Ilimaan nag na sangoo loolu.
Ba léegi woneegul.
Bu ko sangoo rek, incha Allah, Yàlla dina leen dimbale, waaw.
Ilimaan wuyul. Macha Allah.
Waaw, day am solo, Day am solo, sant nañu bu baax.
Macha Allah, sëñ bi, kontaan nañu. Tarkaal la, ma bàyyi la nga joxe numéro bi ndax ñu la soxla.
Waaw, kon ma waaw, numéro bi Moom mooy 77 911 24 05 ak 78 558 10 23. Bu ngeen ma ci woowee rek, maa ngi fii ci Thiès, ci Sénégal, foofu ci Fayu. Ku ma soxla na ma fekk, Serigne Babacar Mbaye.
Serigne Babacar Mbaye. Kon dem fii ak ñuy amaat match.
Match bi, waaw.
Xam naa ne Yàlla mun na def ñu gagné Mali, incha Allah.
Mali dañ koy gagné bu neexee Yàlla.
Ah.
Waaw, Mali dañ koy gagné, loolu moom c'est moom jeex na.
Kon Mali, Oustaz nee na dañuy gagné Mali, c'est fini.
Mali dañ koy gagné.
Kon gars yi nañu commencé jubilé te xam ni Mali moom.
Waaw, Mali moom Sénégal gagné na ko.
Mali, Sénégal gagné na ko.
Loolu c'est fini, loolu moom maa la ko wax fii te am na.
Est-ce que Oustaz ne Mali moom Sénégal gagné na ko, loolu kon c'est fini.
Jeex na.
Tarkal.
Dañ koy gagné, waaw. Du ma wax score de, waaye Sénégal moom day gagné Mali.
Macha Allah. Day gagné Mali.
Day gagné Mali.
Macha Allah, Oustaz, kontaan nañu de.
Walla jërëjëf.
Kontaan nañu.
Jërëjëf.
Kon après match Sénégal Mali bi, dinañ ñëw toogaat.
Waaw, bu qualifié ñu waxtaanaat ci demi-finale bi, incha Allah.
Bu gagné.
Waaw.
Dinañ ñëw toogaat. Nga dëggal li nga waxoon nga ni day gagné.
Ma dëggal incha Allah. Sénégal day gagné,
Ba pare ñu bañ a yem ci loolu. Waxtaan ak joueurs yi.
Incha Allah.
Ndax li ñuy sangoog yooyu.
Waaw, day am solo.
Nga bu leen may tey.
Day am ñaan dafa am solo. Nañ ko fonk bu baax, surtout alxuraan dafa am solo ak turu Yàlla, loolu mooy lépp. Mooy lépp, alxuraan moom lépp la man.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, lu ëpp Sëñ Tuubaa moo taxoon mu fonk alxuraan. Ah, malakani alquran tamlikan yaduum wa maliki jaalani lahu alqadim xafizani bi zikrihi muqafiza bi zikruhu wa zaada xufaza.
Ay waay.
Waaw.
Loolu neex na.
Alxuraan mooy lépp. Waaw, alxuraan mooy lépp.
Oustaz, loolu neex na.
Neex.
Oustaz, yow affaire yi ni nga koy waxee.
Waaw, loolu la, loolu la.
Ni nga koy waxee noonu.
Xanaa waaw, loolu la.
Kii
Tàmm gi rek la ak tamit jàng dafa baax, charisme bi ak fasaaxa bi.
Fasaaxa bi.
Dafa am solo.
Mais ton bi ngay utiliser.
Waaw, loolu la, moo mooy maxaarijul xuruuf, ni ngay génnee araf yi. Am na solo, am na solo.
Oustaz, ñëpp kontaan nañ.
Am na solo.
Sénégal Info ñëpp
Jërëjëf Fall, yàlla na Yàlla guddal seen fan te barkeel seen liggéey.
Xam nga bàyyi la
Di jaay ras. Waaw, kon maa ngi lay sant bu baax waa Sénégal Info, di leen ñaanal, di ñaanal kilifa gi Sëriñ Latir Sëy, di ko ñaanal wér ak gudd fan, di la ñaanal sëñ Fall, Yàlla barkeel sa liggéey, yokk say xéwal ak suñu techniciens yi jàkkaarloo. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, émission bu neex lañ def, tarkaal la, kontaan nañ ci bu baax a baax Oustaz Babacar Mbaye ci xam-xam bi, waaye itam ci dal gi ak maxarujul xuróof gi li koy génne bu yàggee ma man tarkaal la. Ñu kontaan ci moom bu baax a baax, jox ko wàcc waayam, dëgg ci yow, ñaanal la gudd fan ak wér.
Amiin, amiin.
Man nañ toogaat incha Allah. Ma bëggee itam sama ñaari techniciens yi, jàmbaar yi, Mor Diop la, di jàmbaar, borom Saalum. Ah, waaye itam di bëggee général doomu yaay Yacine ak bëgg yaayam.
Ndeysaan.
Te bëgg yaay lu am
Waaw, yaay dafa am solo. Yàlla dafa ba yonent bi nee na àjjana mi ngi ci dëggu ñaari way jur bu jigéen. Dëggu mooy sa fi ngay dëggee nii sa sang.
Mooy tëstal.
Waaw, nee na àjjana ci dëggu way jur bu jigéen la nekk.
Kon nañ bëgg suñu
te nag wa wasaynaa linsaana bi walidayni husna. Yàlla moo ni na ngeen rafetal jëme ci seen ñaari way jur. An taxbudullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana.
Man boo indee aaya damay kontaan.
Loolu la Yàlla wax, na ngeen ma jaamu, bañ maa bokkaale, waaye na ngeen rafetal jëme ci seen ñaari wayjur.
Est-ce que
Wayjur dafa am solo. Yow Sëñ Tuubaa ni wa najini wa jamia al muslimina maan wa naji walidati amina. Yàlla nag ma musal, musal jullit yi, waaye na nga musal sama wayjur wu jigéen. Wallaay, kon wayjur am na solo, am na solo, Am na solo, am na
Yàlla na Yàlla musal suñu waajur wu jigéen ñun ñëpp tàkkal. Kon nag jaajëfal nañu ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, waa bitim réew, waa biir réew, seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf.